Asalaamaaleykum mbokki internet Touba Toul TV, mu leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Newraan, di dëkk bu mag, dëkk bu historique. Ñëwoon nañ fi nag pour benn premier, suñu premier numéro, am lu ñu war doon waxtaane ci histoire Newraan, mais dafa am benn partie bu ñu oublié woon. Léegi ci partie boobu ci lañ ñëw pour waxtaan ci ak mag yi ñu fi fekk. Ñu ngi ak Baye Djibril Faye. Baye Djibril, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, sàkku ci yow ñaan nga nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi. Yéen ñii ma nekkal, yéen nuyoo bi jëkke, nuyu naa leen yéen ñëpp, ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuuba, Yàlla defal nu jàmm. Maa ngi nuyu Newraan gépp, bàyyiwuma kenn, di nuyu mbokk yi yëpp, fu mbokk ne maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. Yàlla na nu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit, Yàlla yeggale nawet bi ci jàmm. To lii nga xamante ne mooy mbas mi, yal na ko Yàlla génne ci réew mi ba nit ñi am jàmm, mën a liggéey. Li ci ne nag, fi ñuy commencé, defe naa mën nañu koo wax.
Jërëjëf Baye Djibril, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax. Suñu premier laaj mooy lu waral turu Newraan? Turu Newraan lan moo ko waral?
Maanaam loolu it dañoo am lu ñu waxtaane ba tëral ko. Bi ñuy waxtaane ba tëral ko nag, maanaam loolu duggul woon. Fi ñu commencé daal, fi ñu ne fi la ñuy commencé mooy Maysa Waly. Foofu la ne fi la ñuy commencé.
Jërëjëf, kon ñoo ko déggandoo. Léegi suñu beneen question mooy ban année la ñu créé Newraan? Est-ce que mën nañu xam at bi ñu ko créé Newraan ak ñan ñoo ko créé?
Maanaam loolu itam, nii nu toogee nii, bokkul ci programme bi ni nu ko waxe. Yëpp daal mën naa suleku, waaye loo gis lu ne fi ñu teglante ne nan ñu commencé fii, wàcc dem fii, wàcc dem fii, wàcc dem fii. Loolu maanaam lii nga ma laaj boobu question bi bokku ci, mais mën naa dem ba ci biir nag mu suleku.
Elimane Faye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nekkul sax ne di am lu ñu jàllale, waaye li ñu fa soxla woon daanaka lu ci bari jàllale nañu ko ci diggante ay laaj ak ay tontu. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu Borom mu def, mu yokk jàmm ci dëkk bi, def fi ak déggoo, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke bu weer wi nga xamante ne moom la ñu nekk, muy weeru Muharram ci at mu bees mi. Histoire nag dafa demee noo xamante ne ni doonut lépp la ñuy mën a nettali. Boo amee yéenam itam doo mën a nettali lépp, ndaxte boo xoolee jotaay bi ñu toog nii, xëy na man dama ko war a fekke rek ngir bokk ci, keneen itam noonu la ko war a fekkee, waaye daa fekk ne ñii bu ñu teewee dinañu teewal ña ñëwut, loolu rek la. Su ko defee ñu war cee wax it aussi, ndaxte ci dëkk bi lañu dëkk, am na lu ci xam ñi ñëpp, li ñu wax lépp dañu ko partagé, toxal ko ci ay waxi mag, ñuy jaaru ay mag, ñuy jaaru seeni maam. Loolu lépp boo gisee nu def ko, nekkul ne dañuy damoo suñuy maam wala ñuy bakkoo suñuy maam. Daa fekk ne histoire, maanaam jaar-jaar moom mënta ñàkk rek ñu xam ko, ndaxte jaar-jaar moom jaar-jaar la rek, Yàlla suñu Borom sax di koy nettali ci Alxuraanil Karim. Bu ma joxee, bu ma saddee mel misaal, ñu ngi jégalu di profité ci waxtu wi, ndaxte lépp loo ci gis rek ay misaal la, da cee am solo. Ndax bu ñu jëlee tey béréb bu mel ne Safa ak Marwa, suñu Borom tudd ko ci Alxuraan ne Safa ak Marwa bokk na ci béréb bi suñu Borom yi nga xamante ne moom la gën a fonk. Daa am histoire bu ñaari yoon. Histoire bu njëkk bi mi nga xamante ne moom la ñu toxal ci borom xam-xam yi, ñaari nit la ñoo xamante ne dañoo bëggoon a mooy Yàlla. Loolu du naka su dul noonu, amuñu fu ñu ko defee, ñu ñëw ba foofu, kenn nekku fi, ñu daldi fay def seen ak, maanaam seen ak mooy. Ba ñu ko defee jamono boobu nag, comme que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwagut ak yonent yi ko jiitu woon, ku defoon ak mooy suñu Borom da lay soppi li ñuy wax masxu. Su ko defee suñu Borom daldi leen soppi ay doj, ñu doon ay montagne. Àddina di dox, di dox, di dox, di dox ba yonent Yàlla Ibrahima jaar fa, bay fa soxnaam ci ndigalam, Ba nga xamante ne maam Ibrahima dem na tukki bay fa Haajara, muy histoire bu gudd, loolu taxut ñuy kii. Dégg nga maam, naka mu tuddati, Haajara bi nga xamante ne mu ngi daw diggante Safa ak Marwa di seet ndox mu mu jox Ismaïl mi nga xamante ne boog mu xale bi war a jooy, ñolox loolu, ñolox jooju muy gis ci diggante ñaari xeer yi bu naaj wi tàngee, loolu moo waroon muy daw Safa ak Marwa. Xam nga loolu benn jaar-jaar la. Ne te jaar-jaar boobu am na jaar-jaar bu ko féete kaw, muy masxu bi nga xamante ni ñaari nit la ñu woon, kenn ki mu ngi tuddoon Isaaf, kenn ki mu ngi tuddoon Naila. Loolu li ñu ci jublu mooy sat misaal rek mu ci xam ci pour xam ne dëkk bu mu monti doon rek am na jaar-jaar bu mu jaar balaa moo sampu ci ay kaddu, ci ay orientation. Moo tax gars yi ñi nga xamante ne toog nañu andi turi Maysa Waly fa mu jógee ca Guinée, ca Ngaabu bi ngay wax Ngaabu itam waroon ngaa kii, xam naa ne ko fàtte, waaye Ngaabu ba ca Guinée la. Yaakaar naa loolu la itam lu ci jara leeral. Waxtaan wi daal nañu xam ne lépp loo xamante ne ni manqué na ci, ci sunu doomu aadama la rek, ak toxal boo xamante ne ni xëy na mënuñoo andi lépp.
Newraan mënuñoo xam kan moo ko sos?
Mën nañu koo xam sax, mën naa gën ci biir wax bi, waaye man ordre bi ñu ma jox fi may commencé mooy Maysa Waly. Waaw, Maysa Waly daal ak Biram Jaaxeer, foofu la ñu ne fi la ñuy commencé. Wàcc nag lépp nag, lii ngay laaj lépp mën naa gën nag ci biir wax bi, mën na cee feeñ.
Baye Maam Ngor Faye. Baye Maam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sant, ñoo ngi lay fay nuyoo te di la siyaare, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na liggéey bi jëm kanam ci barke Yonent bi.
Suñu premier laaj moo nekkoon ñan ñoo jëkk a nekk ci dëkk bi, yan mag ñoo jëkk a nekk ci dëkk bi di Newraan?
Dëkk bi di Newraan, maanaam sabab bi day dañu wax ne Maysa Waly Jon moo jóge Ngaabu, moo fa doon xeex ak doomu baayam bu ñuy wax Kale Asumaan Maane. Asumaan Maane gañe ko ca guerre ba, mu daw. Bi mu dawee traversé ay dëkk, ñëw wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu. Bi mu wàccee Ngaabu, ba mu toogee ba ca fajar ga, mu dégg ndenam buur Siin ma bakk. Mu ne moomu nden de bakkut baadolo, ndenam buur la. Bi mu xëyee ci lay soog a dem di laajte ba egg ca dëkk ba Jaxaw, dëkk ba ñu koy wax Jaxaw Siin, fa la buur ab Siin ba dëkkoon. Buur ba it buur bu ñuy wax Biram Jaaxeer Fay la. Bi mu eggee laajte, Biram Jaaxeer wax dag yi ne ko na egsi. Bi mu egsee, Biram Jaaxeer ne ko: "Yow man xaw ma la, xamoo ma, ba noppi nga di ma laajte, nga naa danga maa soxla." Mu ne ko: "Waaw, man dama nekkoon Guinée, yor nguur, di xeex ak samay doom baay, ñu gañe ma ca guerre, ñu gañe ma, biñ ma jiinee ma daw, ma ak sa famille." Bi mu dawee, mu ne mu daw ñëw, bi mu ñëwee ñëw Joyin. Bi mu ñëwee Joyin, mu ne mu toog dégg ndenam, mu ne mu dégg nden mi bakk, mu xam ne nden mi du bakkut baadolo. Ci la soog a ñëw ci moom, ñu waxtaan. Mu ne ko nag man dama war a folu buur, te xam ne dëkk bu réew mu toll nii, bu ma fi attaqué xeex pour folu, dañ may gañe. Ma bëgg fu ma làqu boo am doole, ndax ma am nguur daal. Biram, ñu waxtaan ca, Biram Jaaxeer ne ko loolu mën naa ne. Bi ñu déparé waxtaan wi noonu, moom ci la jël ab jigéenam. Bi mu jëlee jigéen bi, ci la ko may Biram Jaaxeer Fay. Waaw, bi mu ko mayee Biram Jaaxeer Fay, léegi nag mu dal di jóg. Biram Jaaxeer ne ko àll bi da ngay dem vérifier. Mu dem vérifier. Bi mu ñëwee boo maanaam fale dëkk bi, Njamsil. Bi mu ñëwee Njamsil, gis got bi kenn taalut, mu trouvé got bi booba fii ba Kajoor ab dëkk amu fi, lépp got la. Fii boo Mbuur, taf ga ca Mbuur amut, ab dëkk nekku fi, lépp got la. Maysa Waly taal daay gi. Bi mu taalee daay gi, daay gi takk. Daay googu, bi daay gi takkee nag ba jee, comme li nga laaj ne Baye Jib, maanaam cosaanal Newraan foofu la faqe ko, da caa rey rebam buur. Bi mu demee booy vérifier daay gi nag, bi mu ñëwee, buur bi mu fekkoon Bawol, Ne ko yow day dangaa ñëw fii taal. Bi nga taalee daay gi, léegi dangaa taalaale saam reb. Bi mu defee loolu nag, mu ne ko man de damaa vérifier daay gi, damaa vérifier àll bi, amut daay, kenn taalut, ma taal. Te man damaa war a am fu ma yelif, ma taal. Moo tax boog fu ma makaan mu ma am pour yelif foofu. Bi mu taalee, bi mu ko looloo, mu fay ko juróom-ñaari jaam, juróom-ñaari fos, juróom-ñaari nag, juróom-ñaari béy, juróom-ñaari xar. Loolu mooy sababu turu Newraan. Mais tur wi réel du Newraan. Mais comme nag dañu koy garder ndax dañoo bëgg maanaam suur bu ñu defee tour de famille, ñi seq Newraan gépp toog, Daaro Fay ba Ndengleer ba Kerlaman, ña fa ñi bokk Fay ñëpp ñu toog, bu keroogee ñu soog a génne sababab turu Newraan, maanaam lii turu Newraan d'origine, ñu soog koo mën a wax. Waaw, année bi itam maanaam comme foofu lañu ko bëgg a teg pour année bi Newraan am, at mi ñu ko sos ak ñaata at la am. Bu ñu toogee booy wax date bi ñu tudde Newraan ak ni ñu ko tuddee, ñu waxaale nag ci année sangam la, nangami at la boobaak léegi. Bi nga xamee ne Maysa Waly def na loolu ba vérifier daay gi, boo xam fa daay ga yem, daay gi taal na ko Njam Sil Pay ba taf ga ca Mbuur. Bi mu ñëwee nag léegi buur bi mu fay ko loolu ba pare, ci la ko buur bi nag soog a jox ndigalal àll bi, kon yaa moom sag daay, vérifier sag daay yem, yaa ko moom. Ci la soog a retourné demaat Joyin. Bi mu demee Joyin toog ba asamaan set, mu soog a dem ci Biram Jaaxeer Fay, expliqué ko wer gi mu wer daay bi daal. Bi mu weree daay gi, wax ko fi daay gi yem, mu ànd ak Biram Jaaxeer Fay, mu ne ko nag buur boobu déggoo nañ ci ay kaddu ba am naa makkaan fu ma mën a ne. Léegi comme déggoo nañu ba mu waram fa ne, ci la Biram Jaaxeer Fay jóg war aw fasam mu ñu wax Mbalam Son, Mbalam. Bi mu waree Mbalam, bi ñu egsee fii dëkk bi ñuy wax Mbalam Son, mu ne Mbalam a sonay. Ñu dal di tikki foofa, noppaleku bo erleku daal, ba fos wi amaat élan. Ñu takkewaat foofa, ñëw xuus lépp got la ñuy xuus nag, bi ñuy xuus foofu yëpp got la ñuy xuus, dëkk amut. Léegi ci la ñu soog a ñëw, bi ñu ñëwee fii Newraan, ñu ngi jëkk a dal fi ñuy wax Saye Saas. Saye Saas benn guya nga xoon goo xam ne dafa amee lem, mu am urngal ci biir, fa la ñu dugal seeni bagage. Léegi nag bi mu ci dugalee bagage, moom Biram Jaaxeer Fay àndoon ak Maysa Waly ak doom yi, ndax boobu doom ji ki mu may Biram Jaaxeer, ki mu may Biram Jaaxeer Fay, ci la amee Salaan mu Jilaan Jiñak Fay, ndeyam mooy Silaan, ñu naa ko Jiñak Silaan. Waaw, léegi bi mu ko may, bi mu ci amee Jijak, Jijak moomu moo jur, Jijak moo jur, waaw, kon maanaam wax bi comme li ngeen ñu laaj ay seekal la, te ñii toog dag maanaam li ma ci xam lañ ci xam. Dama bëgg ma jàllale kaddu gi Sëñ Abdou mu jàll ak yow wax li ci des.
Waaw, la ñuy waxee suñu kem kattan boog, wala boog ci li ñu toxale ci archives yi mag ñi nga xam ne moom lañ fi bàyyi. Bu ko defee, lu ñu ci wax rek nekkul suñuy kaddu, waaye lu ñuy toxal la, lu wér, lu wér cëng. Bu ko defee, comme foofu Baye Maam taxawee, noonu lañ ko fas yéenee jàllalee. Ku ci nekk la cay sa wàll nga wax ko, ndax ku ci nekk, waaw, yaatu na lool daal, bu kenn mënta wax lépp. Bu ko defee, comme noonu ñu ko sàkkoo ci man, nga xam ne Maysa Waly Dione bi mu àndeek Biram Njaaxeer Fay, njaboot gi mu àndal, nga xam ne boobu ab setam la àndaloon, mooy Jiñak Fay, ñu di ko wax Jiñak Salaan. Salaan di yaayam. Salaan mooy ki nga xamante ne moom la Salum, moom la Biram Njaaxeer Fay jur. Voilà, moom la àndal senc fii Newraan, ndax moom la fi bay Biram, maanaam Jiñak moomu moo jur Ñoxor. Ñoxor, Jiñak moo jur Ñoxor.
Ñoxor jur Mboobaan ak Mbundoox, ñu leen di wax Mboobaan Ñoxor ak Mbundoox Ñoxor. Ñu bari nag dañuy foog ne Mboobaan, Mbundoox ak Mboobaan wala boog waaw, ñu bari dañuy foog ne Mboobaan ak Ñoxor mag ak rak lañ, waaye Ñoxor moo jur Mboobaan ak Mbundoox. Voilà, muy ay mag ak rak. Fekk nag Mboobaan mooy mag, Mbundoox mooy rakk ji. Jële nañ ci mag ñi nag ñu ne mag rakk ji moo raat, rakk ji moom maanaam waaw mu nga Ngoos, jeex nañu, nekkatuñu. Mboobaan moo fi nekk tey, te moom la ñu fas yéene siiwal, wax ci li nga xamante ne moom la fi ay jaar-jaaram ak ay setam ak i waaw. Mboobaan moo jur Ndilaaj, Ndilaaj Fay. Ndilaaj jur Malick, Malick Fay jur Koor, ñu di ko wax Koor Malick. Waaw, Malick Fay jur Koor, ñu di ko wax Koor Malick. Koor juraat Malick, am doom bu góor tudde ko Malick baayam. Malick moomu moo jur Cefay Mayid. Cefay Mayid moo jur Jarno Kumba. Jarno Kumba moo jur Kofay Kumba. Waaw, Jarno Kumba moo jur Ngindaan Lemso. Kofay Kumba rakkam la. Kofay Kumba rakku Jarno Kumba la, moo nekk Daaro. Moo nekk Daaro Fay, mooy waa Daaro Fay. Kofay Kumba rakku Jarno Kumba la, moo nekk Daaro Fay. Waaw, mooy waa Daaro. Cefay Mayit moo jur Jarno Kumba. Jarno Kumba di rakk Kofay Kumba. Yaa ma ay jigéen, jigéen ñi nag maam daaw dina ma ko gën a xam, dina ci ñëw incha Allah. Waaw, ay jigéen. Bu ko defee lii mooy silsila bi nga xamante ne ni moom la fi archive, moom mooy archive fi maam yi bay, ñu toxale ko ci muy lu wér loo xamante ne ni li commencé ci benn juróom-ñetti maam la, mu ngi nii. Waaw, bu ko defee loolu mooy li ngeen sakku ci ñun pour que ñu fesal ko, muy maam yi fi jekk. Waaw.
Bu baax di leen ñaanal Yàlla may leen fan. Maanaam jotaay bi nag lu am solo la. Ñi nga xam ne ñoo dem ñu di leen fàttaliku ci lu mel nii. Maanaam wàllu Jarno Kumba bi mu wax noonu, ay doomam, premier doomam mooy Kul Jarno. Kul Jallu moo jur Ndikaay. Ndikaay ab taawam. Ndikaay nag mook Caaka Fay ñoo bokk baay. Jarno Kumba walbatikuwaat am Jegaan Lat Ndama, mooy taawam, mooy taaw ci ñooñu nag aussi. Lat Ndama. Lat Ndama moo jur Mbay Ndaama. Mbay Ndaama moo jur Jib Xarkaay mii moom dëkk bi tey. Yaa ngi gis. Jegaan Ndama moo jur Daawra, moo jur Jibril Sambaay. Jibril Sambaay mu nekk Sambaay moo ko jur. Teg Xari Fay, teg Woli Fay, teg Biire, teg Mberi, teg Seeni. Daara Fay, Jegaan Ndama ko jur. Daawra jur Saaliw, jur Kumba, jur Alsaan. Nga jógewaat foofu, Jarno Kumba moo jur Kunu, Kunu Ndama. Kunu Ndama moo jur Makumba, mooy kooku mooy ab taawab yaayam. Moo jur Makumba, jur Isaa, Ali, jur Daawud, jur Kumba, jur Say Fay, jur Majigéen Juuf ma doon sëy Ndengleer. Loolu la Kunu am. Ndikaay moo jur Yibra, moo jur Caaka Fay, moo jur Ilimaan.
Waaw, Maysa Waly Dione moo jëkk a moom. Waaw, teg ci Jijak Fay, Malick Fay. Waaw, léegi après Koor moom na tamit, Koor Fay, waaw, ñu koy wax Kooro Malick ca Fay moom, Jarnu Kumba moom na tamit, waaw. Dibakor Mberi moom, Dibakor moom ca Fay moom na, Jarnu Kumba moom, Cegaan Ndama moom na, Kundu Ndama moom na, Ndikaay Kodu moom na, Daawra Majigéen moom na, Moodu Makumba moom na, Seeni Fay ca Sambaay moom na, Daawda Ndende, Daawud Ndimu Fay moom na, Mbay Roqya Fay moom na, Aada Alima Fay moom na, Jib Xari Taayif Fay moom na. Waaw, ñooñu nag ñoo doon buur yi nga xam ne ñoo nekkoon Newraan.
Maam Góor Faye, waaye maam, ñu bëggoon xam fan la ñu njëkk a nekk ci Newraan. Ñu fi ñëwoon, fan la ñu njëkk a nekk ci Newraan?
Maanaam ñu ngi njëkk a nekk sa essence, foofu la ñu njëkk a dal, fi la ñu dëkk, def seen ab dëkk. Ñetti kaskare la ñu fa jëkk a daaj, ñu ne fa continuer nag di gor, bàyyi fi Mbundux ak Mbombaan. Mbombaan ak Mbundux, Mbombaan moom maanaam moo féete wàllu Payen Daawra. Bi ñu goree, ñoom dañoo gor jëm nii ak uti Njeneen ak Njooj ak Caar. Loolu lépp sax ñoo ko boobu, ndax boobu Njeneen amul, Caar amul, suuf soosu sépp ñoom ñoo ko gor. Bi ñu goree maanaam Mbundux miraat, ñu gor dag wuti boori réew maawa. Moom it ngajoom mu ngi ko yemale ca déeg ba ñuy wax Jefe Dem, foofa la ngajoom yem, mu arrêté am ngoram. Ñoom ñaar ñu ngi daje fii ci Newraan gu ndaw, benn got bu nekkoon foofu ñu naa ko Mbey Dee. Mbey Dee boobu, histoire wax na ne maanaam jinne ca dëkkoon. Jinne ji ci dëkkoon it, maanaam dañ daan def bu ñu toogoon ba heure cooroon, jinne jooju da daan won Newraan. Newraan ci lañ daan xamee dugub dana am mbaa dugub du am, nawet bi na baax mbaa du baax. Ndax bu ñu toogee ba fajar heure njël, bu ñu déggee kuur gi dem mu naa dut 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 dut, ñu xam ne kat dugub at mi ñu jëm, ku béy nawet bi dina antu. Bu fekkee ba kii nañu nawet, bu ñu looloo bu déggee mu naa kang kang kang, ñu xam ne fii ñu jëm nawet bi du antu, ñu dal di jël seeni préparation daal. Foo loolu daal moo nekkoon loo xam ne nii maanaam moom laa ci doon.
Taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wa sallim. Amin.